Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Je vous rappelle que ne ñu ngi ci cérémonie Galsen TikTok Awards édition 2022 fii ci Maison de la Culture Douta Seck. Tey ñu ñëw en compagnie de Doudou fait des vidéos, mu nekk quelqu'un boo xamante ni c'est un icône ci TikTok sénégalaise bi. Tey mu def présence, ñu ko doon laaj Doudou, tey Galsen TikTok Awards édition 2022 tey nan nga ko gisee?
Salaamaaleykum, maa leen di bëggee ñëpp. Initiative bu rafet la parce que kuy liggéey bu jotee ñu fay ko si dafay kontaan, day gën a liggéey. Te lii nii noonu lañ ko mën jàppee parce que booy bu ñu jotee trophée dañuy gën a liggéey parce que instant bi liggéey bi dafa jot. Affaire bi man sànq maa ngi koy wax, affaire bi deal bi nekkatul ay maa gagné bu kii bi, maa gagné bu kii bi, maa gagné. Dañuy war a dem représenter ci biir Afrique bi yëpp, ñu pare génn dem si yeneen dëkk parce que lii nii TikTok ku ko gëmagul instant yi dof nga de. Monde bi yëpp mu ko yor, monde bi yëpp. Moom nag gars yi nañ gën a professionnaliser affaire yi, jox gars yi seen àq, xam nga ñoom tamit ñu jàppale ñi organiser affaire bi parce que ñi organiser lii ñoom dañ leen di gën a motiver. Te ku gagné tamit bul jàpp ni yaa mën ñëpp. Waaw, faute la rek, xam nga gars yi nañ oyof rek. Liggéey moom liggéey la rek.
Mais Tey jii nii li nga gis mu nekk des jeunes yi nga xamante ni tey ñu fi sargal ñëpp, boo xoolee ay jeunes lañ. Tey ñu am ay grands yoo xamante ni lu ci mel ni Doudou, lu ci mel ni ñoom Mahfous, lu ci mel ni Fa Aïdara, ñu nekk des gens yoo xam ne ce sont les pionniers du TikTok sénégalais. Tey est-ce que ban message ngeen di lancer jeunesse bi à ce que ñu professionnaliser ko, jàppee ko gagne-pain, bañ ko def benn fo aussi?
Waaw, côté professionnalisme bi méttiwul quoi, nañ original déjà, nañ original parce que neex na trop benn son génn ñëpp topp ci. Boobaa boo si toppee mën nga bañ a génn ci loo bi, mais boo bëggee génn da ngay toog nga xalaat parce que liggéey boo gis àdduna, liggéey boo gis lu ñu foog ni dafa yomb yomb yomb, bu àndul toog di xalaat, toog di réfléchir, say morom doo leen mës a raw. Gars yi nañ original, nañ tamit xool loo xam ne mooy lu baax li ñu def ko, lu bon li fii nekk ci réseau yi gars yi di ko seetaan noonu di kii, loolu dalay may fii taf taf gars yi seetaan la ji la jay, waaw yaa fi ne yaay def lii, nga nekk di saaga gars yi di wax gars yi yaa ngi ci erreur. Booy nañ jub, nañ ragal Yàlla tamit si li ñuy def, muy catholique ak muy jullit, ku si nekk na nga xalaat ni sawaay bis di nga wét de, te boo wéetee lépp loo def muy téléphone beeg fii dinañ la ko laaj.
Alors Doudou, question boobu woon ki sax kuy nga ko pare, mais maanaam ñi ñoo xam ne ñoo maintenant dañuy dugg si wàllu TikTok bi, de seen image di ko teg, di def rest in peace, maanaam di leen ay di annoncer ay décès, noo gisee loolu?
Ñooñu su ma nekkoon woon télé dama leen saaga. Barki sëñ, su ma nekkoon télé dama leen saaga. Peut-être ay vues, ay j'aime moo leen ci dugal, xam nga ay affaire yu ñàkk fayda la, mais am na yoo xam ne kenn du ko foowee parce que nit kooku noonu ngay dugal moom mën na ko bañ a metti moom directement, mais dafa am ñu ko jege, am ñoo xam ne gëj nañ ko dégg mais jege nañ ko, bu ñu gisee loolu dañuy tiit, lu nekk mën na ci am quoi. Nañ bàyyi seen gars yooyu moom sérieusement li ma nekk télé rek, mais sinon tamaree naa bu yàgg.
Mais noo gisee temps itam coow li bëri na tamit si clip bi Jeeba bi, ñenn ñi jóg ne ñoom maanaam dañuy porte plainte, te yow ñëpp clip bi tamit bañ tegee photo bi sax yow lañ gis ñu tëdd sa kaw, noo gisee plainte boobu?
Looloo ma metti daal, looloo ma metti, clip bi ñuy kaas mais sama photo lañ ciy génnee quoi, mais loolu xam nga jàll na quoi, xam nga.
Non, jàllagul parce que.
Te non, jàll na ba pare, waa ji mënoon na ci, xam nga am na nuñ koy defee quoi, jàll na ba pare. Saa waay instant yii nii dëkk bi am na affaire yu gën a tar yu ñu war a kaas, yu ñu war a plainte. Dëkk bi dund bi dafa cher, dëkk bi dafa taa, ay kër ñi ngi màbb, ay nit di dee, ñuy kaas ay clip. Am na yeneen yu ëpp solo quoi, sérieusement xam nga am na yu ëpp solo yoo xam ne mi ngi jàll YouTube ñu koy gis, am na yoo xam ne mi ngi jàll télé dañ koy gis, seen doom yi dañ ciy teg bët, loolu yëpp kaas ñu ko. Mais ay débat ay kii nii peut-être mën nañ ne erreur la wala war woon def lu mel noonu wala mën nañ wax lu nekk, mais artiste la, boo ko jàppalewul bu ko yàqal.
Mais yow sa plainte jot naa ñëw si yow?
Lan ci?
Plainte
Plainte? Man kay jotuma plainte, man su ma jotee plainte Yàlla ma si Yàlla musal, mais am na lu ma am na benn vidéo ma gis sànq de plainte su amee ci man tamit am na ñoo xam dañuy démarrer de.
Mais Doudou, est-ce que mën nañ xam pour une dernière question, c'est-à-dire Doudou depuis bi mu fëlee ba léegi, ça fait pas mal d'années, quel est le secret ba mu mun a am constance bi nii ba actuellement nii niveau bi mu nekkoon mu nekk fa ba léegi?
Ah, laaj nga ma lu ma xamul de, barki sëriñ Yàlla la de, billaay Yàlla la, parce que am na ñoo xam ne comme man ñi ma jotool commencé ndo, am na ñoo xam ne gars yi ñi nekk nii sax xamuñu leen, am nañu ay Demba, ay Zak, Mehdi, naar yi, ñooñu gars yi xam nga xamatuñu leen, mais ñooñu ñoo commencé, ça fait léegi 8 ans xaw ma ñi ngi si ba léegi. Mais man daal je li ma bon Yàlla Yàlla. Mais li ma jàpp lu loo xam ne mën na tax ku si bëgg yàgg muy na nga original, bu dugul loo xam ne sa yoon nekku si. Tooñ da nga ci am j'aime de tooñ, da nga ci am j'aime, mais bu ko jegee, parce que neex na, mais xamul xam àq dafa fort, mën na la yàqal loo xam ne xalaatoo ko. Moom loolu laay na booy nañu original, bàyyi bañ a tooñ benn yoon ñaar yoon garaawul, mais nit koo xam ne lu génn nga tooñ ko, yaa ngi tooñ koo xam ne xamoo li nga koy tooñ na dafa metti, te yaa ngi koy tooñ ci loo xam ne dafa dangereux, muy internet. Internet dara lu dañ, loo ci def nit day des. Imagine nga tooñ nit toog 30 ans mu dee, ñuy wane sa tooñ bi nga ko tooñoon. Loolu dafa ñaaw. Ay bad buzz yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Nañ xool nan la ñuy original créer loo xam ne yow ñi dul làkk olof sax dinañ la ràññee. Loolu moo la mën a may affaire yi.
D'accord, donc mu nekkoon message bi nga xamante ne ni moom la Doudou doon lancé jeune créateur de contenu yi nga xam ne ñoo nekk ci milieu digital bi, parce que tey jii nii yéen yéenay référence yi, tey aussi booy ci yéen la ñuy xool. Moo tax ma lay laaj quel est le secret ba constance bi jusqu'à ce point, pour que booy yi mën ci copier ñoom it. Ma bàyyi la suma naataango bu
Alors, pour dernière question rek, il faut que ñu wax tamit si wàllu actualité. Temps yii yëpp gis nañ benn xale bu jigéen boo xam ne moo ngi dugg si réseaux sociaux lu mel ne Facebook, def ay live. Ñu bëri jàpp ne peut-être li muy def moo ko tey, mais ñeent yëpp mën nañ jàpp ne peut-être maanaam dafa am lu ko dal moo tax muy Nabou Dash. Noo gisee live yooyu noonu ñuy def?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ma tiim, musuma seetaan benn vidéo.
Mais dégg nga coow li quand même.
Boo bu ci nit ñi di wax sax damay dem, du ma déglu. Man affaire am na yoo xam ne moom sérieusement ah.
Pourquoi nit ñi bu si wax nga dem?
Life am la, life am la. Bu ko décider exposé nit ñi, nit ñi ñoom tam ñoo ne dañ koy toog déglu, ñoom seen problème la. Mais man du ma ko déglu, franchement du ma ko déglu, parce que am na yoo xam ne da nga koy daw boo bañee mu dal la. Waaw, man moom ñaanuma Yàlla toog ba bay wax sama live wala samay mbokk di wax ci sama live, kon du ma déglu live jàmm.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ok, donc mon très cher, merci beaucoup.
Néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu, yéen lay waxal. Garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe. Ñu liggéeyee ko ci biir réew mi, amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu, roof la kattan ba madam am satisfaction.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.